Bëri nag.
Dëgg la de. Ku nekk da ngay xaar may gu njëkk gu doon.
Wax dëgg Yàlla, loolu tamit nañ ko bàyyi daal, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi daal.
Dëgg la de, may gu njëkk bu ñuy taf ci réseau yi, parce que tey sëy bokkul.
Waaw, waaw,
Mën nga nekk ak koo xam ne dooleem yemul ak ka nga xamante ne moom nga dendal kër, ñu may ko.
waaw, oui, parce que nit tamit, waaw, waaw, parce que nit tamit, xam nga tey ku mel na man mi, bu ma bëggoon takk jabar, munu ma la jox 1 million.
Mën nañ may ki 30 millions, may la yow 500 000, te pourtant du amul différence, sëy la rek. Waaw.
Boo ma laajee 1 million, fa laa koy jële?
Jimbori am nga ko moom.
Yaa ngi dégg? Non, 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 aw ma ko, aw ma ko, non, aw ma ko, parce que xam nga tey benn affaire dama am na ñu bëri da nga leen di sëkkatal ci loolu.
Neel rek, ah, waxal rek, waaye nag ah am na lu ma xam nag, yor nga ko nag. Waaw.
Waa sama moroom mi nangam lañ ko may, te yow xaara.
Loolu moom jigéen bu ko def góor na la bàyyi.
Waaw, war nga war ba pare yaayam naan sagal ko, moroomam noonu la fi nekkoon, nangam lañ ko jël.
Waaw.
Ku góor ki day dem yanu alalu jàmbur ñëw, doo mën a fexe ba gis ko guddi mu bégal la.
Dëgg la de.
Day ñëw guddi di daw fajar. Waaw, yor seet yoo xam ne seetatët lay mujjee, jaru ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la de. Sa tëdd bi.
Waaw, ah déet, alalu jàmbur nga ci dugal, fu mu déggee ni yaa ngi ci biir néeg bi muy fëgg, doo seetu, da ngay seetatatu.
Waaw. Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu la daal, nañ bàyyi loolu daal.
Dëgg la de. En tout cas sëy bu barkeel bu ànd ak njaboot bu barkeel. Ñu dem ci beneen mariage boo xam ne wax naa ko sànq bi ñuy tàmbali, muy diggante Fatou Ndiaye ak Bass Thioung.
Waaw.
Ñoom ñaar itam diggante mën naa ne démb si guddeeg léegi réseau yi ñi ngi àddu jëmale ci ñoom ndax seen demande mariage bi nga xam ne Bass Thioung def na ko ci digganteem ak Fatou Ndiaye. Gis nañu polémique bu bari nag am na ci, parce que am na ñu mu bett, waaye ñoom ñiy sëy bettu leen.
Mhm. Mhm.
En tout cas seen relation umpul woon comme Fallou ak Bébé Binta, ñoom ñaar seen relation peut-être am na ñu mu umpoon, waaye am na loo xamante ñi ngi ko doon ñaayu njort, mais ñii nag ñaawuñ ci ñoom njort ndax dañu doon génn ba sénégalais xam ne Bass Thioung ak Fatou Ndiaye dañuy génn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais demande mariage bi nga xamante ne def na ko publiquement, ban jàngat nga ci def balaa ñoo ñëw ci cas yi nga xamante ne am na ci ak révélation yu ñaaw yi nga xam ne am na.
Mhm. Mhm. Xam nga Bass Thioung bu doon coupe du monde la, bu doon coupe du monde, ma ni Fatou Ndiaye mooy Argentine, moo ko jël.
Waaw. Foo ko teg? Lu tax nga wax?
Xam nga coupe du monde bii passé Argentine moo ko jël.
Bien sûr.
Xam nga lu tax? Li daje ci Bass Thioung, Fatou nan la def ba ñormati waaj?
Di daje ci Bass Thioung mooy
Mooy ki doon wax noonu ak Adamo ak ñeneen ñeeg ñeneen ñeeg ñooñu.
waaw.
Léegi Fatou Ndiaye bu fexee ba ñu ne, xam nga coupe du monde bi mooy ban? Fexe ba baat alxayri jëp, ñu ne Bass Thioung may nañ ko Fatou Ndiaye mu jëp. Parce que Fatou bu nekkul woon jàmbaar du jot ci Bass, parce que ŋal-ŋal ji ci Bass moo xaw a bari.
Dëgg la.
Mais waaw, léegi boo fekkee lu ñëpp di xëccoo, yow nga gàddu ko.
Coow li ak jigéen li ko topp ni mu bare.
Moo tax ma ne la Bass Thioung bu doon coupe du monde la, ma ne Fatou Ndiaye mooy Argentine mi gàddu coupe du monde bi.
Mais balaa ngaa ñëw ci décortiquer, Jimbori, dama bëgg a xam lan moo tax jigéen ñi nga xam ne Bass Thioung da leen bàyyi ñu mel ni ñu jëfoor, lan mooy problème bi?
Non, xam nga Bass Thioung, wax dëgg Yàlla, jigéen ñi mu bàyyi, ku ci nekk ban anam nga lim ni moom la la bàyyee.
Waaw. Waaw, ku ca nekk am na loo jot wax.
Xanaa am loo ma wax la benn affaire.
Waaw.
Jigéen tey ku ko xam bàyyi ko takki keneen, kooku kay du wax lu baax.
Dëgg la.
Waxa rek, du wax lu baax. Parce que yow ki nga xam ni yow da ngaa déclarer ne da ngaa yëkkati nit, amul lu jigéen amul lu dul boppam.
Waaw.
Sa bopp googu nga jox ko ko mu lëññ lëññee ba nga sonn, mu xëy ne la fi ñuq, dem seeti keneen, nga ne yow yow la bëgg.
Ah.
Man nan la lay bëggee quoi? Xoola wuy ma, boo duggee ci restaurant di jënd de palaatu ceeb, ñu jox la demi palaat, boo lekkee demi palaat doo naan ndox te dem.
Bien sûr.
Moom demi palaat la ko Bass def, demi palaat la ko def.
Mooy Gambien boobu doon dugg ci live bi. Waaw.
Salaamaaleykum, nga jox ko demi palaat, day naan ndox dem yoonam.
Dëgg la.
Moom xam naa ni fii ba alaaxira Bass du ko dagg.
Parce que ñi ngi dégg ci live bi muy expliquer ne moom ak Bass Thioung bi muy dem ci soirée bi mu doon tëgg foofu ca Italie, wax na na mu sañseek na mu def ak yépp, waaye daal moom wax na ni sax dugg na ci oto boo xam ne mook Bass Thioung ñoo fa nekk, ay xaritu Bass Thioung doon ko jéem a doxaan ak yooyu, mais daal finalement joxante nañ rendez-vous ci hôtelam. Moom demul hôtelu Bass Thioung, mais Bass Thioung moo jóge hôtelam ñëw ci hôtelam, ñoom ñaar ñu fanaan.
Waa xam nga tey xal jigéen boobu bu ma la ko doon jàngal, dinaa la wax ne la daray caractère nekkul ci moom.
Waaw. Daray qualité. Ah.
Waaw, daray caractère nekkul ci moom.
Déet waay.
Te démb xam nga moom nee na yaayam sénégalais la, papaam gambien.
Waaw.
Ñaar ñi ko sos, muy Gambie muy sénégalais, sénégalais ak gambien benn la.
Bien sûr.
Lim sénégalais lu mu gën a bëgg mooy vie privée am, bëggul mu salfaañu.
Dëgg la.
Gambien lu mu gën a bëgg vie privée am. Léegi ci ñaar ñooñu ko meññ moom, kenn ci ñaar ñooñu bëggul seen vie privée nekk ci biti. Su demee ba nangoo taxaw di wax biiram ak biteem, mu ñaar ñooñu kan la ci doon?
Ah, jar naa laaj.
Kan la ci doon? Ba pare yow yaay paas. Man musuma gis Xam nga xaru laadum yi, xam nga leen.
Waaw.
Buñ leen di tëbbu sax da ngay joxe ripaas, joxe ngooñ.
Dëgg la.
Mais yow ñu lay tëbb ngay jo nga yow joxuñu la sax ngooñ.
Dara.
Yaay jox sa bopp ngooñ ñu tëb la daal.
Waaw, ba ñu bàyyi la fa sax ab meew nag.
Waaw. Xam nga kooku du référence.
Dana waar.
Ki mu duggoon tamit pour di ko expliquer, kooku du référence.
Adamo.
Waaw.
Dinañ ñëw ci moom bu ko laala
Waaw, parce que xam nga lu ma jàpp.
Waaw.
Kaliphone mbaam la sax, mais bu demoon ci live Kaliphone sax moo xaw a tane.
Neel foofu nga féete rek.
Wax dëgg non, Kali lu may non Kali Déglu ma, Kali sekku maag moom jàmm.
yam li ñuy def. Ñoom ñëpp ay doomu Iblis. Waaw.
Sekk, mais damaa xam ne Adama, fu mu fekk ngénte dëj la koy def.
Soppi ko Dëj. Ñëwal ci xale bu jigéen bi, Ñëwal ci xale bu
Comprendre nga lim la wax? Waaw, mais xale bu jigéen bi daal, démb li mu doon manifester noonu, képp kuy sénégalais wala ngay gambien bu fekk, xam nga ñun bu ñu dajaloo suñu biir Sénégal ba Gambie, amul kenn ku mën a xas moroomam. Mais tey jii bu beneen nation boo xam ne dégg na olof, képp kuy sénégalais rus nga, képp kuy gambien rus nga, parce que moom sénégambien la, ñun ñoo ko ëmb, te ñaar ñi ko ëmb yépp duñ def loolu. Sénégalais vie privée pour nga xam ko dafa jafe. Moo tax gisoo boo demee ci am Amérique, boo demee France, souvent léeg-léeg boo demee dëkku ñag yi, seeni xarit, seen propre xarit, seen xarit keuse mooy génn di leen weer, ñuy weerante du kaa. Mais ñun fii sa xarit génn wax sa vie privée, boo sa nga ñaan sa xarit xaalis, sa xarit génn wax ko ci biti sax kaa lañ koy def.
Dëgg la.
Ñëpp a ciy coow naan lu tax nga wax ko. Waaw, diw mi ma wax sama xalaat mu génn weer ko.
Mu dem génnee ko.
Boo demee Gambie tamit di same thing. Bu xaritoo li ñu gën a demal kaawu, demal live Gambien wala live sénégalais, li ñu gën a bañ mooy ak sénégalais gambien, lu mu gën a bañ mooy mu wax la boppam nga génn wax ko.
Bien sûr. Génnee ko, dalay baax.
Dalay bàyyi. Non ñoo Mën nañ laa muñal lu nekk.
Dalay bàyyi boole la ci ay noonam.
Loolu koo ko def ci ñoom ñaari xeet yooyu ñu génn dal sa kaw. Léegi moom li ñu gën a bañ ñun muy suñu jikko, démb loolu la doon def.
Dëgg la, yàq.
Déedéet, yàq boppam la doon def.
Waaw, bi ci jiitu boppam la njëkk a yàq, parce que dafa am loo xam ne secret la ci moom.
Yaa ngi dégg, waaw,
Parce que dégg nañ ko mu ne dem na ba Bass Thioung ëmbal ko. Mais bi mu ko ëmbalee, ëmb bi sax dafa def fausse couche. Te loolu yëpp nekk ay secret yoo xam ne mënoon na ko dund ak Bass te kenn du ko xam.
Non, mais xam nga démb dalaa wax lu xam ni loolu moo ko permettre mu génn di wax. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Doom bi mu am nee na tubaab la.
Waaw.
Mais imaginel bu amoon doom boo xam ne day toog Gambie wala muy toog Sénégal, doom jooju bu màggee dina xam ni moom li mu waxoon musiba la.
Bien sûr.
Parce que fii Sénégal ak Gambie benn la. Am na lu sa yaay di def wala sa papa, dañ la koy xase ah.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, moo tax fii ñaari xeet yépp, muy sénégalais muy gambien, buggul ko tuuse yaayam, buggul ko tuuse papaam. Sénégalais wala gambien, soo bëggee jot seen jukko, saaga ko ndey rek. Sénégalais saaga ko ndey rek.
Gis jikko.
Gambien saaga ko ndey nga xool, soo ko saagaa ndey mu safara sa kaw.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla loolu la. Mais moom tey comme doom bi mu am tubaab la, bu ko neexee mu def loolu quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ay yónnee naa ko lii nangam nangam, xam nga yooyu.
Bu Yàlla antu woon ci li amoon. Mais bu Yàlla antu woon ci li nga xam ne doxoon na ci digganteem ak Bass Thioung, muy doom ji nga xam ne tudd na ko ci waaw, bu dee dëgg la.
Non, bu dee dëgg la tamit dee ko ci boole.
Mais bu doon antu na aussi dina nekk loo xam ne dina difficile ci Bass Thioung, ndax benn célébrité la, am na yoo xam ne dafa bokk ci moom, warta génn ci pénc.
Wax dëgg Yàlla. Non mais Waaw, mais ma wax la dara, ma wax la dara.
Waxuma la rek ngay sëy ak célébrité, ngay génn ak moom rafetul, bien sûr.
Gambien nga ñëw wax ko dara mu génne ko, maa ngi koy doog a gis ci moom. Non, sa secret moom mën nañ la ko dencal. Comprendre nga li mu la wax? Wax dëgg si moom laa ko doogee gis. Ba pare moom su fekkoon ne doom boobu noonu am na léegi, moom dafa daanaka li mu lim, boo jëndee doom doo am doom.
Ok.
Dafa jënd doom. Boo mënee dagg billet Espagne di dagg di topp waaj.
Teg ci mu ne la ñëwal Sénégal, nga ne ko nga ne ko Italie moo ma gën a jege.
Waaw. Waaw.
Topp nit ki rek.
Waaw, piol bi nga piol bi ñu nekkoon ci hôtel bi, yow tamit yaa ko fay.
Ko nii. Bien sûr.
Mais kon yow da nga jënd doom, mu jaay la doom. Loolu la.
Te aussi yaa jóge fa nga nekkoon fekk ji ko Italie. Ba tey Bass déplacé.
Bas daal Ma wax la dara, Bas waxaguñ ko luy dindi maqaama góor daña génnagul ci moom daal. Ci wax yi li muy bari bari. Xoola bu bis bu jigéen bu ñëwee ne Bas dafa ma dóor, toroxal ma, xoola sama bëñ bi moo ko damm, Bi ma nekkee ak moom soluwuma, lekkuma, naanuma. Loolu mooy liy daaneel góor.
D'accord, nañ ñëw ci xale bu jigéen bi wax na ba pare, mais nañ ñëw aussi si Bass Thioung, ah, parce que aussi man mënuma comprendre.
Waaw.
Dëgg la nag, jigéen ku mu galgal mën na laa daan, ndax Yàlla suñu borom mayu ko doole, waaye may na ko xel ak xalaat boo xam ne bu la bëggee def lu ñaaw mënoo koo échouer ba nga xamante ni moom du ko mën a def. Bass Thioung mu nekk célébrité, dëgg la. Xam nga tey dafa am ñoo xam ne maanaam dañu bëgg lu yomb, dañuy bëgg jigéen di liggéey di leen defal, te dafa am jigéen ñoo xamante ne buñ lay defalit dañ lay chantage, maanaam dafa am yoo xam ne dañ koy denc ci yow. Est-ce que Bass Thioung war na cuune cuune boo xam ne en tant que célébrité mu génn ak jigéen mu yoral ko ay audio, dem ba di ko laaj loo xam ne maanaam ci boppam la, parce que ñi ngi dégg ci audio bi Bass naan ko xam nga li ma bëgg a gis, wan ma ko, kon appel vidéo la wala mu bëggoon a gis awra xale bu jigéen bi. Est-ce que loolu rafetlu nga ko balaa ñoo ñëw ci décortique bi ak fee yi?
Non, mais xam nga tey aji, xam nga lan moo tax duñ ko ñaawlu, duñ ko rafetlu?
Oui.
Mooy ne xale bu jigéen bi moo ko génnee.
Waaw.
Léegi xam nga bu ñuy wax loolu dañuy ñaawlu ne est-ce que rafet na xale bu jigéen bi indi audio bi teg ko? Parce que ab bul xam li mu génne, moom moo génne.
Bosam génnul moom.
Waa xaara, moom moo génne.
Waaw, bien sûr.
Mais li Bass téye tamit bu ndax bu génnoon du ñaaw.
Mais nee na Bass menacé na ko parce que am na yenn yoo xam ne jot na ko koo yénne, mais boobu xale bu jigéen bi dafa wane ginnaaw, benn tatouage bu mu def ci ginnaaw moo jot a feeñ, maanaam daal ginnaaw gi moom wane na ko moom. Waaw, loolu la ko Bass envoyé, chantage ko, ne ko bis boo waxee ci man wala nga dem ci live Adamo dinaa envoyé sa awra ak yooyu.
Waa léegi xam nga tey xale bu jigéen bi dafa fekk coowu jàmbur mu jël ko.
Waaw, coow kan la jël?
Est-ce que xam nga loolu?
Coow kan la jël?
Non, xam nga tey coow li moom amul dara lu ko ci dugal. Lan la la wax ni loolu la ko Bass def?
Parce que dafay génn ak Bass. Bass ne day takk Fatou Ndiaye, nee na laaj na ko ko, waaye Bass tontuwu ko, te moom ak Bass dañuy génn ba jamono ji.
Waaw. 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 Waa léegi yow moom li mu jox Bass yépp lu ko Bass di doyeeti?
Ah, xanaa mu bëgg ko, mu bëgg ko rek, mu bëgg ko rek xëy na.
Jigéen kumpa la di. Xoola aji, jigéen xam nga luy jigéen?
Waaw,
Kumpa.
dëgg la,
Niiw na góor, xoola góor goo gis mu xam la ba pare takk la, góor gu goree ngoog.
dëgg la,
Bala nga xam traître dëgg, traître góor dëgg, jox ko sa bopp ba pare après nga ne ko takkal.
dëgg la,
Wala mu laa takk di nga sonn de.
dëgg la,
Wax dëgg Yàlla, góor bu la xam ba pare ñëwaat takk la, jàmbaar la. Yu dëgg.
dëgg la,
Moom léegi ku joxe boppam ba pare ñu xam lépp, xam néeg bi, xam salle de bain bi, xam entrée, xam sortie yépp. Mais kooku lu muy doyati kër googu pour visite ko? Du visite kër googu.
dëgg.
Kër gu mu xamul lay visite yi. Du dëgg. Ba pare tamit dugal na ci xol bu tàng ak ñàkk.
Ndax ni mu doon waxee.
Waaw, du dëgg.
Waaw, ñàkk ak ñànke la ca boole.
Aadama moom waaw ñàkk ak ñenki.
Ba pare lii sax lim ko mën a yàqal dafa bëri, parce que am na góor yoo xam ne mënoon nañ koo bëgg ndax ku rafet la, macha allah, ku taaru la, mais jikko ji nga xam ne moom la ñuy wër ci jigéen pour takk la newul ci moom. Parce que tey koo xam ne da nga sekk ak nit dem weer ko ci réseaux sociaux yi, góor du la gis ba di la takk pour man.
Non, mais xam nga Sénégal bi ñuy wax ba léegi xamuñu taaru jigéen.
Taaru jigéen mooy?
Xam nga ko?
Déedéet, mooy lan?
Aji, ma jox la benn affaire.
Jox ma ci, bëgg naa de.
Léegi gisoo jigéen ñi ñu fase yépp lu ci ëpp jigéen ñu rafet lañ.
Waaw, loolu dëgg la,
Adduna fi mu toll nii ya góor soxlawul jigéen bu rafet.
bien sûr.
Xanaa am na loo xam ni soo ko bëggee loo xool boo ko xoolee day rafet. Am na ñoo xam ne seen jabar a gën a ñaaw fii, mais seen jabar yooyu gisuñu taaru keneen ku dul seen jabar. Xam nga lu tax? Xoola, jigéen dafa am taaram, taaru jigéen xam nga fan la nekk?
Fu mu ne?
Ci jikko ju rafet.
Ah,
Jikko ju rafet mooy taaral jigéen.
dëgg la,
Xoola jigéen lu mu rafet rafet, léeg-léeg da ngay gis jigéen bu rafet ñëw ci internet bi ne sama jëkkër moo ma dóor ci sama bët bi, moo dajj sama bëñ.
bien sûr, loo ko fent.
Mais bu gisoon taar gi, xanaa am loolu lii nii taaru jigéen mooy mu mokk. Bu mokkee ji góor du àttana jël loxoom teg ko ci sa bët.
Bien sûr,
Mais jigéen bu mokkul taar gi du feeñ. Xanaa am loo ñàkk a mokk day nëbbu taaru jigéen.
dëgg la.
Lu jigéen taaru taaru, mais tamit boo xasee xam ni kii gëmul dara, taar gi du feeñ ci yow. Li ngay soxla mooy soxla nga foo ko.
Waaw, kaay,
Xoola ma wax la benn affaire. Am na benn jigéen, jëkkëram daf ko jéppi. Li ma lay wax nii dafa am de.
dëgg la.
Dafa dem ba ne ma sama jëkkër jéppi na ma jéppi gu xam ni buy sëy ak man sax du ma xool, du xool sama kanam.
Muccal, yàlla nañ ci Yàlla musal. Lu mu ko def?
Loolu laay wax ji. Xam nga dama la musal tuuti rek pour wax la ne yaa ngi dégg waaw, te kooku boo ko gisee li mu yor ci taar du jeex.
Loolooy question bi. Defut lu ndaw de. Dëgg la,
Mais loolu daf ko jaaxal. Lan la def góor gi ba góor gi nangootul xool kanam gi? Xoola ñii dañoo foog ni góor ñi dañoo dof. Góor ñi dofuñ de.
déedéet, Dafa ñu kay.
Xoola bu njëkk ba la nit doon wax ni jabaru diw ja dafa taaru rafet njool ca kaw moom la takk.
Dafa rafet, dafa jekk. Waaw, xees pecc wala mu ñuul kukk.
Waa kay, xam nga bu njëkk ba lool la. Àddina léegi xam nga lan la soxla? Soxlaatul jigéen bu taaru, jigéen bu muus la àdduna soxla.
Bien sûr.
Xoola góor li koy noppal dëgg mooy nga yor jigéen bu jabar ju muus. Gisoo da olof sax dafa bañ ba wax ko, nee na ñeent yi kër gu mu daje avancement du fa am.
Oui, ñëwal.
Mu ne aaw bu dof, ñaareel buy daanu mbër fa réer, taaw buy sàcc ak boroom kër gu nangu la joxe dépasse.
Waaw. Loolu de
Kër gu ñu daje scandale mooy am.
dëgg la. Kuddu yeeg paan yeeg xott yeeg xottat yeeg léppay jóg.
Comprendre nga li mu la wax? Non, non, dafa am jigéen comprendre ñu.
Waaw.
Xoola jigéen bu taaroo ba pare mokk. La ilaha illallah. Xoola kenn munul nangu jëkkëram.
Dëgg la de.
Nga taaru ba pare mokk. Mokk nag jigéen ñi xamuñu ko.
Dafa bari façon.
Xam nga lan mooy mokk?
Waaw.
Non, mokk lii rek la, benn domaine la. Bul xaar mu ne la indil ataaya ji, bul xaar mu ne la indil añ bi, bul xaar mu ne la indil reer bi, bul xaar mu ne la fóotal ma.
Demande bu bari bi daal. Waaw.
Loolu mooy mokk. Boo ko xas waa kay del indi tey waxtaan.
Na kanam gi di belli ngay ree foo toll ci la bokk. Waaw.
Mais toog si wetu góor di sulli ay débat, diw de nee na xool na la, diw de nee na lii, du wala mu ñëw.
Di mer.
Xam nga yow suñu
Ak naan ko démb gis naa message bu wàcc sa téléphone. Bàyyi leen vérifier seen téléphone jëkkër yi.
waaw léegi xool, non góor ma wax la dara, góor xam nga lan la gën a bañ? Ku koy coxotu pour xam ko fii.
Bien sûr.
Góor xoola li tax ñu naan góor ak jigéen, xam nga ko?
Lan moo tax?
Góor dafa am dund boppam bu xam ni yaayam sax du ko xam. Soo ko jéemee xam ni gaynde lay mel sa kaw.
Kenn bëggul loolu.
Loolu da nga koy bàyyi ak moom. Non, loolu Yàlla moo ko ko defal.
Jigéen sax bëggul loolu. Jigéen sax bëggul loolu.
Parce que kër, xanaa am loo kër, kër jàng yoru ko, alal yoru ko.
Waaw. Déedéet.
Xam nga lan mooy yor kër? Pexe. Te pexe bi nga yoree kër gi, bu ko sa jabar yégee, c'est fini yow.
Dëgg la de.
Pexe moo yor kër. Pexe bi muy pexe moo tax muy def loo xamut yow. Xamoo fu mu koy jële. Du dëgg. Dina fexe ba dundal la. Du dëgg. War na leer sa bët, war na leneen ak leneen. Mais li nga war a xool boo ko xoolee xoola taaru. En tout cas jigéen boobu ma gis moom, wax dëgg Yàlla, man mii de bas bu ma yónni woon pour ñaan ko duma ko ñaan.
Ah.
Bu mu yaakaar ni non xoola, bu mu yaakaar ni dafa am benn taar, parce que loolu lay wane. Nee na bu pëlee nit ñi bàyyi li ñuy def di ko xool.
Waaw, parce que nee na dafa taaru moom. Waaw, dafa jekk neex a bëgg loolu la wax.
Non waa mais ma wax la benn affaire.
Ñëwal.
Déedéet, déedéet, góor du bëggee noonu. Góor mun nga taaru nii mu bëgg la pour foowe la.
Mu xemmem la rek.
Waaw, mais góor bëgg la pour këram, boobu moo am solo te booboo jig jigéen.
Waaw. Dëgg la.
Mais boo toogee ba copain bas yi sax suñ la gisee bëgg laa doxaan, mais jigéen ci kanamam ngay xanaa loo góor doful.
Boobu la Fatou Ndiaye am.
Góor gaynde, gisoo gaynde bu rëb bu tiitalee bëy yi, bu tiitalee nag yi, gisoo groupe bi nag ñooy am.
Waaw. Waaw.
Bu ñëwee am na nag yu xam ne leer na gaynde gi ni munu koo lekk, day tiital nag yi daw, nag bu mujjee lay damm.
Waaw.
Munoo nekk nag bu mujjee nga ne yaa fi dàq.
Déedéet.
Boo jàppee ni yaa fi dàq, yaa fi gën a ñaaw, parce que yaa gën a rafet, mais kenn jëlu la.
Dëgg la de.
Du dëgg. Lu tax kenn jëlu la?
Question la.
Waxal rek. Boo taaroo kay ba yëg ne dangaa taaru, dangaa war a jar fa jar jaree.
Waaw.
Mais yow jaruloo, yow nga lamb di jaay taar. Taar kay du ànd ak lamb. Wax dëgg Yàlla, bay paasal sa bopp, paasal sa bopp.
Déedéet. Loolu mënta nekk, mais nag ñëwal ci Bass Thioung parce que nag brisé na ay cœur, ah.
Waaw.
Brisé na cœur yu baree baree bari. Dinaa ñëw ci Jaara Vaz parce que Rox doon def live aussi wax ci moom parce que nee na déggante na ak Jaara, mais daal ni Jaara di wax ak moom gëm na ni tey am na lu ko metti bi Bass bi mu nee daal Bass dafay takk Fatou Ndiaye. Mais ñëwal ma ci ki nga xamante ni aussi moom mooy Bass. Brisé na ay kër, wax naa ko sànq, mais tamit est-ce que jotul Bass Thioung ah mu xoolaat boppam, mu taxaw ci seetu quoi, xool boppam, xamaat moom mooy kan? Parce que tamit liñ koy tudd ci coowal jigéen dafa bëri ci artiste. Xam nga am na un jour ñu toog fi def plateau nga ne artiste dafa war a moytu jigéen ak sàngara ndax dafa bokk ci liy yàq carrière am.
Waaw.
Mais Bass li ñu koy tudd ci jigéen, ci daf ma wor, ci daf ma ne daf may takk, ci dafa tëdd ak man, mu ngi bëgg a bari. Est-ce que casquette boobu Bass Thioung war na ko mën a sol ci digg boppam?
Mais ni bas di tëddee, xoola bu dee bas dalaa tëdde, romb na ku la dàq te tëddewu ko, parce que dangaa wane ñàkk fayda.
Loo bëgg a wax foofu?
Xanaa am loo jigéen ñi ñàkk fayda yëpp seen kër day signaler ñàkk fayda.
Dëgg la.
Góor bu la xoolee nii ci bët dina xam yow kan nga. Loolu Yàllaa leen ko may.
Bien sûr.
Du dëgg. Waaw, parce que déggoo ñu naan day dëgër dëgërlu rek gëmu dara.
Du dëgg. Gëmul dara. Pour baat la boo xam ne indi wuñ ko ci góor, moo la bu ñuy utiliser ci jigéen. Jigéen ñi kon nañ ko bañ. Man bu ma doon waxtaan ak jigéen ñi, jigéen ñëpp war nañoo réunion analyser baatu gëmul dara. Ñu fexee bañ ñoom ñëpp ba ñu wooye leen danoo gëm dara, ñu doog a delluwaat ak wóor ni.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi damay wax ne Bass, affaire Bass, mais xoola, waaw, xaara, waaw, léegi xanaa am loo affaire.
Ñëwal ci Bass, waaw, lu ma intéressé la parce que Bass tamit nag loxoom ci soos yépp nag. Wax dëgg, ndax li muy am jafe-jafe ak jigéen dafa bari, te tamit nag wax dëgg Yàlla bu yàggee nga gis jigéen ñëpp fipp, ndax féministe dañoo bari.
Waaw, léegi ma ni Bass bu fekkoon da daan wër ci ay jigéen, est-ce que xam nga wër jigéenam jeex na?
Waaw.
Waaw.
Ci li nga jàpp. Ah déet, bul ne dafa gis Fatou, parce que Fatou Ndiaye aussi dina ñëw ci moom, mais waa d'accord, ñëwal, ñëwal, loo bëgg a wax.
Non, non, non. Déedéet, déedéet, waxewu ma foofu ba tey, danga may laaj, danga may laaj. Xanaa am la góor saa boo amee coowal jigéen yàqul nga ci jigéen. Waaw.
Lu tax?
Ñëpp lay ragal. Te yow da ngay ragal jigéen parce que foo demati dalay peser pour filmer la.
Waaw.
Dootul dugg fu nit yëgut. Bu yeboo mu def ko ci boppam.
Dëgg la de.
Fu mu toll nii coowal jigéen saa bu ko góor amee jeex na. Fu mu duggati ñooñu dañuy fexee leeral.
Dëgg la.
Ay leeral ngay am.
Dañu ut lu ñu am ci yow.
Wa dem leerali.
Waaw, dëgg la.
Fu mu toll nii na jàpp ni jigéen paase na ci moom, leeral moo nekk ci kanamam. Fu mu demati kooku da koy jéem a peser pour leeral. Parce que wax naa la ko xam ne bañ ko waxee nit ñi dañ koo topp pour leeral far mu sëyi. Kii da bu jógee ci Faatu Njaay ba sëy ak moom ba pare, fu mu demati di nga ko yëg. Man maa la ko wax, man Jimbori.
Dëgg la, dëgg la,
Góor bu xasee am coowal jigéen yàqule na ci jigéen.
dëgg la de.
Ba pare moom dootul gëm jigéen, jabaram lay gëm. Parce que xam nga lu tax? Fu mu dem danaan kii daf may peser. Su dee góor gu muus. Jigéen ba tamit saa boo ñëwee dalay peser. Bul sonn. Affaire Bass afaga jeex na. Wax dëgg Yàlla fu mu toll ni bu jógee ci sëy bii bu cartonné wul ci way yi dootu pour nga indi kaa am dootoo ko dégg fii.
Ja.
Man maa la ko wax.
D'accord.
Kaa boobu jeex na.
Mais moom it lan mooy problème am ak jigéen? Parce que nag wax dëgg mënuñu nekk tout le temps di la coow ci jigéen, di wax ci jigéen, takk nga Jaara vase, bàyyi nga ko, doxaan nga benn Gambien, am na keneen kooko boolee loon tamit ci artiste. Yow da nga jàpp ni Bass Thioung dafa bëgg lu yomb, maanaam dafa bëgg jigéen di ko defal. Dinaa ñëw ci Sibiru parce que am na lu ñu wax ci moom. Mais dañu ne wax dëgg Yàlla Bass Thioung mën nañ ko tuddee daal bëgg lu yomb, parce que bu fekkee ni ñooñu dañuy am lu ñuy def ci moom, di ko yónnee par weer, muy fay appartement am ak di tëdd fu nooy ak yooyu, tax muy dajale ay jigéen ñu nekk bitim réew ba pare takk ku nekk Sénégal tamit lëf la.
Waaw, mais xam nga buñ nee góor dafa bari jigéen ñu koy bëgg, kooku dañuy dem ci beneen domaine bu bokkul ak bii.
Waaw.
Xam nga mooy lan? Est-ce que xam nga am na góor ñu xam ni li jigéen ñi di bari bari mënuñu cee am ci seen yaay Yàlla.
Waaw.
Am na góor ñu xam ne balaa ñoo jot ci jigéen dañuy sonn.
Danga bëgg a wax ni Bass dafa jar.
Non, déedéet, waxuma lool de. Domaine bi ñu nekkee laa lay wax quoi.
Ok.
Jigéen bu jaree ci yaayam la. Am na non, am na sëy boo xam ni ci olof quoi.
Loo bëgg a wax foofu? Comprendre ma.
Foog ma wax parce que man dictionnaire olof laay wax.
Ñëwal, dama bëgg a xam sax.
Ah, am na fo noo xam ne bu ko sa yaay defalee sa papa, jigéen yow dalay yomb. Boo yorul dara sax da ngay am ay jabar.
Maanaam jigéen bu nangu nga bëgg a wax.
Jigéen ñëpp dañ lay topp.
D'accord.
Góor tamit boo gisee góor jigéen di ko bañ, da ngay gis góor boo xam ne am na lépp te jigéen ñi duñ ko bëgg.
Bien sûr.
Kooku ba tey tamit ci sëy ba la quoi, wax dëgg Yàlla. Mais njarte ci góor kooku yaayam ci nangu yaayam la.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, xam nga kooku buñ ci bëggee waxtaan comme man day am lu ma kale, moo tax ma wax la loolu ne la nangu góor.
Bien sûr.
Am na góor ñu xam ne dañuy topp seen moroom góor di xeex ak moom ndax jigéen di ci rey.
Waaw.
Ñooñu xëy na bu ñu defee lool dañoo war a xooli seen yaay lan la. Mais am na jigéen góor ñu xam ne fii ba ñuy dugg biir suuf jigéen da leen yomb ndax seen yaay.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla loolu la quoi.
D'accord. Ñu ñëw ci Fatou Ndiaye.
Waaw.
Lu waral Bass Thioung takk Fatou Ndiaye, coow li bari, wax ci bari?
Waaw.
Parce que gis nañu démb ak tey am ñoo xam ne dañu taxaw naan Fatou kaw kaw la, mais pourtant kaw kaw la boo xam ne am na jëkkër joo xam ne bari nañu ko bëgg.
Kaw kaw a baax, kaw kaw a baax.
Ah, parce que am na loo xam ne am na ñoo xam ne ay borom alal lañu, yor nañu alal, mel nañ ñu leen neex, jàng nañu, te pourtant Bass dafay romb ñoo ñëpp ñëw takk kaw kaw bi ñuy wax.
Waaw. En tout cas daal Fatou coupe bi mu yor moom la ñëpp soxla.
Ah waaw, kub kub yor na kub de, jël na kub de, waaw.
Wax dëgg Yàlla, waaw, moom la ñëpp soxla. Waaw, wax dëgg Yàlla, c'est que xam nga Fatou Ndiaye ba dafa am bàkk buñ ko bàkk bu xam ne bu nekkee ci jigéen ku baax la, mooy kaw kaw, mooy ku xamul dara.
Xale bu bari coow ndeysaan. Waaw, mooy lan? Bien sûr.
Ku xamul dara la ñuy takk di, mais takk jigéen bu xam ne loo wax mu ne la fekkee naa ko du noonu.
Waaw.
Xoola boroom kër dëgg, est-ce que xam nga ay fenam nan la war a demee?
Nu muy demee?
Dafa war a tëdd ci kër gi, buy fen jabar di wax ko, mu ne ko booba takkaguma la. Jabar di noppi, doom di ne ay papa, mu ne ko booba juddoogoo.
Juddoogoo.
Say fay fen neex.
Dootoo ci wax.
Mais nga takk ko xam ne mooy kone kone, nga dem takk kone.
Kone tout.
Kone ko xam ne loo wax xam na ko, boo bëggee hésiter mu woo nit ne ko diw nee na nangam, ñu weddi la, ngay muy ay duul.
Ngay werante.
Kooku kenn soxlawu ko. Te kon Faatu ñi ngi koy jiiñ ñàkk a xam, te jigéen ñàkk a xam moo ko jig, parce que da ngay takk ko xamul, mu ñëw nga traité ko pour nga bëgg pour nga def ci moom li nga bëgg mu xam ko, mu xam ko.
Dëgg la de. Yar ko ci sa jikko.
Foofu Faatu dañ koo tagg mais xasuñu ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Ba pare Faatu daal, wax dëgg Yàlla, mais entre Bass Thioung ak Fatou Ndiaye, Fatou dafa boot ay noon, Bass boot ay noon.
Yu bari. Fatou moom bëri na noonu moom.
Léegi nag waa léegi nag Fatou bi muy ñëw ci Bass dafa indaale ay noon. Bass tamit bi muy dem ci Fatou yóbbaale ay noon. Moo tax daje boobu ñu daje fokk mu am scandale.
Bien sûr.
Scandale boobu mooy ñii di wax. Wax dëgg Yàlla, parce que xoola ñoom ñi ngi wax rek, mais ndax sóoraale nañ li Fatou Ndiaye def ak Bass Thioung bokk na ci liy bëggal Yàlla.
Ah waaw.
Taxoon ñu yónni Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que xoola yonent bi daf ko bañ ba bàyyi fi, nee na képp kuy tas sëy ak ku koy dimbali mu ngi mel ni man yonent may waaraate nga ni ma waxoo dëgg.
Dëgg la de.
Te ku ma weddi safara ngay dem. Te ba pare saa boo yoree jigéen te deful safaan nga may ko góor, Yàlla ubbil na la benn buntu àjjana. Xamoo loolu?
Dëgg la. Ndax sàmm gi.
Àjjana nekkul Waaw, mais nit ñi foog nga xamal leen àjjana yomal xiyaam du benn buntu de.
Waaw. Déedéet.
Ay buntu buntu la, kenn ku si nekk buntu bi nga jënd ticketam si buntu boobu ngay dugge. Léegi ñoom coowal njaaloo bu amee ñëpp di ci wax, coowal sëy am mënuñu ko masqué, xanaa di wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Kon kay ñii li taxoon ñu yónni yonent bi, ñoom est-ce que bu yonent doon ñëwaat, est-ce que du ñëw ngir ñoom?
Dëgg la de.
Mun na ñëw ngir ñoom.
Ankay.
Fu mu toll nii xoola Firawna bu ñuy wax Aadama ma ngi fi du dund, boo moytuwul Yàlla dina ko yónnee Muhammad boo xam ne pour moom.
Dinaa ñëw ci Adamo moom nga xam ne Waaw, dinaa ñëw ci moom, mais dama bëgg nga ñëw ci ñi nga xam ne dañu ne Bass takkul Fatou Ndiaye ndax daf ko bëgg.
Wax dëgg Yàlla, parce que Firawna la. Firawna la. Hey.
Takk ko parce que daf ko nopp, mais daf ko takk juste pour fajee ko mer.
Faje ko mer.
Waaw.
Kon de dina deeg Faatu.
Waaw.
Parce que tey li mu ràngu woon, na jàpp ni lépp ay noonam lañ tey.
Engagé nga say Waaw.
Ba li ana lu Bass ràngu woon lu xam ni gëm moom boo ko laajee mu ne kii sama soppe la, amatut.
Déedéet.
Ñoom ñëpp luñ ko xamaloon génn nañ wax ko. Te nit ki nag boo àndeek moom ba mu dem ba lim la xamal mu jóor ko, bu subaa nga àndaat ak moom dinaa la jiñ ñàkk jom.
Mais wax ji li muy bari bari ak coow li li muy bari bari lépp, Fatou Ndiaye amul dara loo xam ne mën nañ ko génneel comme preuve.
Du dëgg.
Looloo ci Xam nga ñuy génneel.
Moo tax mu gën leen.
Mais Fatou kenn génneelu ko dara.
Moo tax mu gën leen. Moo tax mu gën leen.
Ah.
Xoola Faatu bu amoon dara tey mu dee.
Dëgg la de.
Xoola Faatu dale Faatu nag ma wax dara xaw ma ko nag.
Dëgg la, xamuñu ko.
Waaw, xaw ma ko parce que kee sëy moo leen boole woon, Yàlla sëy ba jeex na.
Yàlla weet.
Moom tamit ku baax la, mais dama ni Faatu li mu gëne ñii di wax mu ngi ci moom, mooy tey bu ñu amoon vidéo wala ñu am dara dee na.
Dëgg la de.
Léegi amuñu dara ci moom, xam nga lan lañ am? Kaw kaw la.
Dëgg la de, te muy moo bu neex nag.
Ba pare ni Bas bugg ko.
Ah.
Bas bugg ko te bana la fi.
Ba pare di ko takk.
Waxal rek.
Wax dëgg.
Waxal.
Xol bu jeex.
Fu mu toll nii de xoola bu Faatu Njaay pare mooy doon commissaire Bas.
Dëgg la de, bu paree dëgg.
Bu déedéet nii bu takk gi jibee rek ab Bas am na commissaire.
Waaw.
Koo xam ne moo koy surveiller di ko xool. Di xool tilim na, di xool set na. Léegi da daan taxawaal, léegi amul problème. Faatu kay na mate tee Bas rek.
Jeex na tàkk.
Waaw, loolu la rek.
Jeex na tàkk. Ñu ñëw ci Diarra Vaz parce que gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Rox. Am na loo xam ne jot na ko parce que nee na dafa woo Jaara, mais daal ni mu déggee baat bi, mbir mi daal neexu ko, ndax jàpp na ni Jaara daal jamono ji mi ngi ci jafe-jafe yu metti, ndax bi mu déggee mariage beeg léegi tëddatul, nelawatul, toogatul, lekkatul, naanatul. Mais tamit nag Jaara, est-ce que jotul wax dëgg Yàlla mu faxas li ci kanamam yóbbu ko ci ndong li, mu am fulla nag tuuti, bàyyi Bass Thioung, ndax tey bu fekkee góor sëy ngeen ba Yàlla weddi nga am ak moom njaboot, te moo ba Bass Thioung te xoolee ko njaboot gi te bàyyi ko nag mu jàll ci leneen, comme takk na mu lekk naan concentré wu waat ci boppam. Ndax gisoo ni tey jot na Jaara xoolaat daal beneen méthode boo xam ne moom lay demee? Mais baa bi metti na ma de.
Xam nga Jaara Xam nga Jaara daray vie privée mu vie daray vie privée wu Jaara, Jaara génneewu ko.
Saf na de.
Ndax xam nga loolu?
Bien sûr.
Léegi kan mooy génnee actuellement vie privée Jaara?
Ñi muy waxal.
Non, neel Rox ki ngay wax noonu.
Ah déet, ñi muy waxal rek.
Non, Rox laay tudd.
D'accord, ñëwal.
Rox laay wax. Xam nga Rox bi mu demee ba tur bi ko papaam tuddee nangu koo indi, boobu ngeen ko war a moytu.
Mooy Rokhaya.
Xoola tey pourtant doole bi ko Yàlla may ci internet ba mu mun a wax ay junni nit di ko déglu.
Waaw,
Su pourtant bu ci jaamu woon Yàlla tamit mën na cee am buzz.
bu baax.
Xoola dafa wax wax bu garaaw te bàyyi woo ci xel.
Mooy
Mooy ni nee na woo na Jaara. Bi mu woowee Jaara, Jaara sax amul lu ko neex, ma nga nangam nangam.
amul lu ko neex.
Mais loolu noonu Jaara fa mu nekk moom moo ko jëli indil ñu.
Ma nga daan Jaara ngay bëgg a dee de, Jaara de ma nga mer noonu de la koy waxee, waaw.
Ñun xam nga ñun demuñu fa. Waa bërki démb biñ fi nekkee man woo naa Jaara, est-ce que wax naa la ne woo naa Jaara?
Déedéet.
Dama sekk ak moom nii la comporté woo, duma ko wax.
Bien sûr.
Am na wala amul? Mais Rox su ma doon jigéen damay moytu Rox ba mu tudd Roqiya ba pare.
Ah lu mais ñoom ñi ko ñeme nag.
Déedéet, waa ma wax la dara. Xam nga tey gis naa ko bu baax ni muy def ak nit ñi. Ba mu toogee bay nettali ay sëyëg yu nekk mu nettali ko. Xoola dama gis nag waaraatekat yi wax ko. Genre ñoom Mouhamed Mbaye.
Waaw.
Waaw, du dëgg. Nee na nee nañu yonent bi nee na boo bëggee xam jigéen bu xam ni jigéen buy dem safara, xool ko ko xam ne lu mu def ak góoram génn wax ko ci pénc mi.
Ñàkk sutura.
Boo bëggee xam gis góor buy dem safaraat, fekkal góor gu xam ne lu mu defanteeg jigéenam ñëw wax ko ci pénc mi.
Dëgg la.
Léegi moom nag comme nettali bosam doyu ko, dafa dajale ay jigéen ñu bari di ñu indil nag seen vie privée di ko salfaañe. Ndax loolu dafay defar Sénégal wala daf koy yàq?
Yàq.
Seen vie privée nekkul ñoom lay seen salfaañe seen vie privée de. Aji laaj ma yan vie privée la Rox di salfaañe.
Yan la?
Seeni doom ak seeni sët.
Ah, yu doomu Jaara baal.
Déedéet, ñu fa indi yépp seeni doom ak seeni sët, seen vie privée lay salfaañe.
Ok. Ok.
Parce que vie privée yaay Jaara ak papay Jaara indiwu ko, Jaara la indi ak Bass Thioung. Kon vraiment moom mi ngi ci vie privée Matar Diop suba teel bu ndaw boobu doomu Jaara.
Ndaw, oui.
Xoola moom dafa waroon fekki Jaara bu dee dafa am lu métti, bu dee jigéen ña ma xamoon nag ne ko àdduna du nii, man kat nekkoon naa ci sëy mais ba ma ca jógee nii laa def, nii laa def, wala mu ñëw indil la scénario wu xaritam bu nekkoon ci sëy ne la ba mu ci jógee Yàlla may na ko ku baax nangam nangam affaire yooyu. Gis nga Jaara Vaas bu jógee ci Bass Thioung, dama bëgg Jaara mu tontu ma ci lii ma lay bëgg a laaj.
Mooy waaw.
Xam nga mooy lan? Ndax xam na lu tax mu jóge fa?
Est-ce que Jaara xam na ko?
Xamu ko, xam nga.
Waaw.
Bi muy takk, bi ko Bass di takk, ndax xamoon na kan moo def takk gi?
Ndax xam na ko?
Yàlla.
D'accord.
Tey tas bokk, Yàlla nee na bokk na ci li ma gën a bañ, li ma gën a bañ, li ma gën a bañ te mu dagan, muy fase bu dem munta am.
Bañ te mu dagan. Oui.
Mais xoola saa boo bàyyee te Yàlla tax, Yàlla dencal na la lu gën li nga bàyyi.
Dëgg la de. Ci kaw nga nangu ko ba pare gëm ko nag.
Léegi waa xanaa waa mais xam nga tey Yàlla dafa naan boo xamee man maay kan, man Yàlla ak fi ma leen féete, da ngay nangu dogal bu ma dogal ci sa kaw, nga xool lan laa lay defal.
Waaw. Ba pare. Waaw, bien sûr.
Du dëgg.
Dëgg.
Tey Jaara ndax Yàlla dencalu ko ku gën Bass?
Waaw.
Xamu ko de. Du dëgg. Ndax Bass tamit Yàlla dencalu ko ku gën Jaara?
Mën naa ne.
Léegi nag kon ndax ñoom ñaar kenn tooñante bi ñuy tooñante ñoom, bu dee dañuy tooñante, kenn ku ci nekk ndax Matar dalaa def loo ko yabe?
Déedéet.
Ndax Matar dafa def Jaara lu mu yabe Matar?
Déedéet.
Matar dafa def Bass lu ko Bass yabe. Matar daal benn xale la bu xam ni kenn xamagul lan lay doon, mais ñu xam ni sekkul ak ñoom dara, ñoo pare pour yab ko.
Dëgg la.
Pare pour yab Matar mënta weesu nga jàpp yaayam di ko lëñ-lëñee.
Ci internet bi.
Waaw, pare pour yab Matar xam nga mooy lan? Jàpp baayam di lëñ-lëñee, ku ne di ci wax.
Ku ne di ci wax.
Tey ma wax la dara, moo tax tey dañ ni liggéeyu ndey quoi. Xam nga doom bi muy judd nu mu la fekkee ci loolu mooy liggéeyu ndeyam.
Añub doom. Waaw.
Xamoo loolu?
Waaw.
Sama ndey daf maa li di nga gis ay nit bokk ndey ak baay, ñii baax, ñii bon, ñii mel nee.
Dëgg la.
Kenn ku si nekk ni mu fekkee yaayam ak papaam ànd Ci jamono jooju.
ci jamono jooju. Waaw.
Si loolu lay juddoo.
Dëgg la.
Du dëgg. Moo tax gënante di ci am. Léegi dama lay wax benn affaire, comme Diarra Vaz, maman bi mu ko fekk, xoola lim na lu bëri lu xam ni su fekkee dëgg la, Matar dina dund ba dee du torox. Parce que gisoo li muy wax dafa am ay ngëneel yu ciy génn, te kim koy waxal xamul ni Jaara ay ngëneel lay wax. Xam nga Jaara yan ngëneel lay wax?
Waaw.
Bas ànd nañ ma wutal ko nangam. Bas ànd nañ ma xamale ka ak diw. Bas ànd nañ ma jouer ci carrière am. Bas xoola bu mu yaakaar ni bas la ko defal, doomam la ko defal.
Doom ji la ko defal, bien sûr. Dëgg la de.
Parce que yéen tamit am na benn aada boo xam ne bu waru leen ko fàtte de.
Mooy lan?
Biram Yaasin buubu.
Waaw.
Yaasin buubu dafa nangu woon ñu rey ko ngir jëkkëram, mu sauver jëkkëram. Deretam lañu xelli pour defal ko jëkkër di pour nguuram continuer. Léegi Biram Yaasin buubu ba mu nangoo ñu rey ko ngir deretam, jëkkëram, nguuram continuer, ci la jur Biram Yaasin buubu. Biram Yaasin buubu ku nekk xam na njàmbaaram. Kon li nga garanti sa jëkkër, mais say dooma koy añee.
Dëgg la de.
Nekkul Jaara daf ko defal bas. Kon wax ko Rox ban sens la am?
Amul njariñ.
Man Rox waa kay
Kon ñoom ñoo war a arrêté di wax ak Roxu, rawatina ci yenn moment yi difficile yi.
déedéet, Rox bis bu tuddee Roqaya mun nga ko expliquer sa cas, mais fekk muy tudd Rox amuloo droit pour wax ko dara, parce que Rox turu Iblis la.
Waaw. Dëgg la de.
Na dem yomal xiyaam ba ñuy rappel tur yi ñu ne Rox du jóg de, Roqaya lay xaar.
Rokkale lay xaar, mais ñëwal ci Adamo moom mi nga xam ne moo ne ci, xam nga maanaam sëy bi ku nekk ak clan bi nga féete.
Waa dëgg Yàlla moo.
Diarra Vaz dafa am ay nitam yu ko nekkal ci internet bi. Saa bu Faatu génnee, moom ay nitam génnal ko ci réseau yi, dal ci kaw Faatu ak Bass Thioung. Faatu aussi am na ay nitam, waaye taxuñu koo bari, ndax bu dee Roxu ci Jaara la far, bu dee Adamo ci Jaara la far. Adamo mi nga xam ne diggante démb ak tey ba ñu ne takk bi am na, ku mu xamoon woowi ji ne la pour nga ñëw dugg ci live bi. Ku mu xam ni mës ngaa xamanteeg Bass Thioung, mës naa génn ak yow, wala am na loo leen mës a jëflante, ma ngay lijjanti sa numéro pour am ci yow audio wala vidéo ay lomotif pour mën a yàq Bass Thioung. Moom mi nga xamante ni bu déggee lu baax du tëdd, bu déggee lu baaxu nit du nelaw, bu déggee ni nit ki am na jàmm ak salaam du nelaw, rawatina mu féete fenn far ci Diarra Vaz. Mais ndax far ci Diarra Vaz jar na ngay yàq papaay doomi Diarra Vaz?
Waa léegi xaara ma expliquer la.
Ñëwal.
Am na keroog benn influenceur bu ma la tegal audio, mu ne ma, ma ne ko yow bi may woo dama doon dawal, du noonu? Mu ne ma xanaa moto nga doon dawal mbaa vélo, yow munoo am oto, du noonu?
Ah.
Waaw, si ñoom ñooñu nekk Europe, du dëgg. Léegi dama lay wax benn affaire, ma wax la dara. Est-ce que xam nga ñooñu ay embauchement lañ, embauchement.
Embauchement mooy?
Influenceurs yooyu bokk ñoo ak ñun.
Oui.
Xam nga tey su ma neexoon ma nekk embauchement, mooy damay ut quelques personnes di leen waxal, su weer bi dee ma dem ñu fay ma.
Oui. Ñu lay fay. Waaw, ñoom loolu la ñuy def, loolu seen liggéey.
Yaa ngi dégg? Waa léegi xam nga ñun fekkul ñun amuñu loolu.
Déedéet. Aha.
Léegi Adama, yéen xamu leen ni embauchement la, embauchement dafa waa kay ci lay dundee ba pare dem ba Europe fa liggéey neexee, liggéeyoo di wax rek.
Loolu lay fayee location am, loolu lay dundee. Waaw. Waaw.
War ngeen a xamaat xoolaat lan la.
Ngay ñandu tey wax rek, ngay ñandu tey yàq rek.
Léegi nit léegi nag ki la embauché bu jógee nga jóg, parce que ku la logal nga logg-loggal.
Waaw. Dëgg la de. Dëgg la de.
Adama embauchement la boo xam ni ki ko embauché dëgg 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 dëgg, balaa nit ñi di ko embauché, Iblis la. Iblis am njabootam, moo tax fu sëy di tase moo koy tas, fu sëy sosoo moo koy tas, fu mu fekkee sëy di fa amee mu yàq ko.
Waaw, 70 000 personnes di ko xool.
Ba pare sama portable daf ma sori. Xoole diggante bi Adama di tas sëyu jàmbur yi ak di lijjanti soxlay jàmbur. Est-ce que xam nga magam nu mu tudd?
Nu mu tudd?
Ibrahima Dieng.
Tur bu rafet.
Est-ce que xam nga mi ngi Sénégal? Xam nga lan lay def? Wër hôpital yi pour joxe ay garab.
Bien sûr, dëgg la.
Sama portable moo ma sori.
Xam nañu ko.
Mi ngi fi nii nii nii. Ba pare dafa indiwaat ñu xam ne dafa def xaalisam pour ñu def formation cardiaque, ñu am kii cancer, ñoo ñëpp machine bi bu su paanee moo koy réparer.
Ndeysaan.
Sometime Adama da nga koy attaqué dem ci yaayam, mais pourquoi Ibrahima mel nii? Te moom Ibrahima moo ko yóbbu Europe.
Ibrahima moo yóbbu yaayam Màkka. Aadama yóbbuwul yaayam Màkka ne moo ko yóbbu.
Ah, waxul lool de.
Non, xaar ma wax la.
Moom nee na moo yóbbu yaay ji, yaay ji bu ñëwee Italie moom la bu demee.
Billaahi lazi laa ilaaha huwa, day duul.
Ah bon, kon day loolu, day loolu du terlu.
Li ma la wax nii te day fen.
Ok.
Ma wax la dara.
Waaw.
Ibrahima moo yóbbu yaayam Màkka. Ibrahima moo indi Aadama Italie.
Ah, d'accord.
Ki la ñaagal ëpp la reer.
Bu baax.
Ba pare Ibrahima chaise molante yi ngay gis ñi nga xam ne dox da leen a të ak lu xam ne nit ki day bëgg a defi dara du ko mën a def, alalam loolu la koy wecc di ko jox nit ñi.
Handicapé oui. Ah, d'accord.
Moo tax sometimes boo attaqué yaayu Aadama rek da ngay dugg ci domaine boo xam ne day xaw a garaaw.
Yaa ngi tooñ. Bien sûr.
Léegi xoola guy day juri dëgg.
Dëgg la de.
Aadama dëgg la boo xam ni parce que tey ma wax la benn affaire.
Ñëwal.
Moussa Sabit xam nga ko.
Déedéet.
Moussa Sabit dafa am, xoola Moussa Sabit benn waay la woon boo xam ni Jibril moo ko yar.
D'accord.
Moussa yonent xam nga ko.
Waaw.
Firxawna moo ko yar.
Dëgg la.
Moussa Sabit nit ñi xam nañ ko ak yonent Yàlla Moussa.
D'accord.
Léegi yonent Yàlla Moussa Firxawna moo ko yar. Moussa Sabit Jibril moo ko yar, Jibril moo ko yar ci loxoom.
D'accord.
Te Moussa Sabit moo bon. Firxawna bi Moussa yor Moussa, Firxawna mi yor Moussa, Moussa moo baax. Loolooy Adama.
Dëgg la.
Adamo loolooy Adamo. Du dëgg.
Waaw.
Parce que amul dara Yàlla lu xam ne Adama da ciy nekk. Déggoo ma, man maa ne la day duul, yóbbuwul yaayam Màkka.
Ah, kon day loolu.
Léegi dama lay wax ah bu tey jii dama laa poser question, yow bëgg nga répondre ko ngir Yàlla ak yonent bi, wax ma lu Adama di liggéey.
Waaw. Ñëwal. Su ma ko xamee. Moom wër di yàq tasub sëy, yàq doomu aadama yi, jigéen bu fi yàq moo la yàq.
Doo ma ko wax. Te ba pare loo xamul amul néeg de.
Waaw, dëgg la.
Soo moytul jabar ji sax dina jur ci mbedd.
Mais ñu bari ñi ngi naan est-ce que dafa luwee woon xale bu jigéen bi, loolu lañ wax.
Gisoo da koy yor rek, xaara xaara, da koy yor rek di wër fu ko guddi fekk mu fanaan ci hôtel. Ba pare bi mu demee, est-ce que xam nga ban kayit la yor?
Ak sot bu dul weer.
Ban kayit la yor?
Ban la yor?
Ngir Yàlla ak yonent bi, man duma waxantu.
Ah, lu mu yor?
Na la wan kayitam.
Refusé wa.
Xoola kayitu dof la fa yor.
Ah, eh,
Xoola Adama ku mu nekk ci say responsabilité.
déet waay, kayitub dof.
Waa xoola bu nekkee yow ci sa responsabilité, bu guddi jotee bu ko police ramassé yow da ngay am problème.
Ah, eh waay,
Su duggee ci restaurant booy fay 1000 francs, moom 50 francs lay jëndee ceeb. Bu demee ci hôtel booy fay 1000 francs, moom 25 francs lay luyee affaire bi. Xoola bi, xoola soo biisu ma de,
yaa ngi soog a wax ci li ya tax bu tayee mu live fii suba ci resto yi, ginnaaw suba ci salon yi, ginnaaw suba ci waañ bi.
soo biisu. Xoola amul, xoola amul piol.
Ah, yaa ngi soog a wax waaye. Ah,
Xoola diggante Allemagne ak Italie foofu la nekk.
lay jaabante bien sûr. Yaa ngi soog a wax.
Parce que xam nga lu tax Yàlla da koo bind boole ko ci askan bu baax. Parce que seen askan askanu waa Tiwaawan lañ. Moom kër sëñ Mansoor la nekkoon.
Ndeysaan.
Du dëgg.
Waaw.
Xam nga Iblis ku baax la woon. Wa yax dëgg Yàlla ba mu paree bon la génn foofu, ay jàngkatu tànt la woon tamit teg ci.
Dëgg la.
Xoola ma wax la benn affaire. Gis nga Adama dafa am sax bu ko dugg bu xam ni il faut ñu jàngal ko arxuraan bu bari ba pare encadré ko, dimbale ko. Xoola bi muy judd moom, est-ce que xam nga ci ban askan la bokkoon?
Sax bu ñuul bi. Waaw. Ban askan?
Askanu nit.
Waaw.
Bi mu màggee la bokk ci raasu kaña, kaña, askanu kaña.
Ah, déet waay.
Xam nga askanu kaña mooy lan? Fu mu génn ñu ne dóoral, noq nañ ko fépp. Wax ma fuñ ko noqewut.
Amul.
Te ñaata nit a ko ameel ay noq?
Bari na.
Lu ko téye ñëw Sénégal ay noq, ay noq.
Ah, xalaatu ko nag. Du ñëw de.
Wax ma ay noq rek, ay noq moo ko fi teree ñëw.
Du ñëw mukk. Ak ay plainte. Ak déferment Rëbës. Waaw.
Waaw, xoola tey, xoola Ibrahima mi, xoola ci télé laa toog na la Ibrahima mi ngi Sénégal. Kan moo sañ a dogaale Ibrahima?
Dëgg la. Amul.
Lu tax boo déggoon ni Adamaa ngi Sénégal ku nekk am ci moom yoon.
Ñëpp a koy wëri.
Xoola lii dama koy waxaat te moom waxoon na ko, te bala ma koy wax waxoon na ko.
Kaay. Lu mu doon?
Dama ni saa bu Adama di live nga dem ca live ba xool ña fa nekk di commentaire yépp rey seen ndey doomeraam jeex.
Ay waay.
Man maa la ko wax, man Jimbori.
Loolu saf na de.
Déggoo ma de, parce que kiy wax lu bon ak ki kay partagé wax dëgg Yàlla benn lañ, soreewuñ.
Soreewuñu.
Dama lay wax benn affaire nag, gis nga àdduna, xool nga ma nii, yaa ngi may gis.
Bu baax.
Xoola bu déwénee boo ma xoolaatee du ma mel nii, kon àddina day jeex.
Ah, da ngay changer. Dëgg la.
Xoola nit koo gis muy dund ci àdduna, ràpp mi ngi lay dàq te dina la jàpp. Te saa bu la ràpp jàppee, xoola jàppal ni benn malaaka bu ñuy wax malakal mawti mi ngi lay wër te dina la mës a gis.
Parfois.
Ba pare ñi ñuy yóbbu Alaaji Malick dafa wax benn wax bu am solo.
Ndeysaan mooy ñu tëj foofu ay ca dem ci beneen partie.
Pour ñii mel ne aadama ñu bàyyi ci xel. Nee na saa boo duggee ci armel wàññi fa 99 néew. Bi koy def 100 bu ko wëri yow yaay ñëw muy 100.
Dëgg la de.
Gisoo saa boo yóbboo néew armel yi day tool di.
Dëgg la de.
Gisoo da nga gisoo ku indi néew saa boo indee néew mu tool, boo indiwaatee mu mat nga indi mu tool. Feeg yow ñëwuloo du mat.
Du mat de.
Yow miy indi yow yaa toolal affaire bi.
Yàlla na jeex waay.
Moo tax nee na saa boo duggee si armel wàññi fa 99 néew bi koy def 100 bu ko wëri teg si sa bopp muy 100.
Yow de. Waaw waaw.
Ba pare ma waxaat la beneen wax tamit bii ma tëje ko.
Ñëwal. Ayca.
Est-ce que xam nga tànk bu doxee ba fakka salu foxoj boo ko fajee boroom day doxi.
Dëgg la.
Mais làmmañ bu waxee ba fakka salu bala nga koo faj fekk rendi na boroom daf lay rendi.
Yàlla nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ.
Xoola ñun ñii ñëpp, xoola ñun ñii ñëpp dañ ñoo kasin kas aji.
Wallaay.
Est-ce que xam nga kasin nañ la? Kasin nañ ma, kasin nañ ñu aadama, kasin nañ Kaliphone.
Dëgg la. Balaa ñoo liggéey.
Xam nga ban kasin lañ ñu kasin?
Mooy
Ñi ciy faral di wax lu baax nee nañ diw day wax lu baax, ñiy saaga ñu kasin leen. Kon segem doomu aadama yi ñuy seetaan fexe nañ ba defar suñu kasin ñun. Yow ban kasin moo taxoon sa yaay ak sa papa jur la?
xanaa ma dem yor làmmiñ bu rafet di wax rek di ñaw lu xotteeku ma ñaw.
Si lu baax. Wa jeex. Moom kasin bi mu dugg, kasin yooyu ñu dugg ñoom dem nañ ba ñoom ma miin ko, parce que demoon na benn bis woo Ahmed Cissé woo ñooñu ne ko ñun ay doomaraam lañ, ba kooku ne ko boo bëggee nekk doomaraam nekkal doomaraam, man duma doomaraam.
Waaw. Waaw.
Ñuy werante ñoom ñaar de, ku nekk naan sa moroom doomaraam nga. Bi ñuy def loolu dafa ma fàttaliku benn bis Yàlla dafa wax yonent bi ne ko am na ñaari askan yuy xëccoo, kenn ku si nekk naan sa moroomam waxul dëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Yonent bi ne ko pourtant, Yàlla ne ko pourtant ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg, li ñu nekk du dara.
Ah d'accord, mais nag Jimbori, d'accord, balaa ñoo ñëw ci waaw.
Moo tax ma xool ko moom yërëm ko. Na bàyyi yii, na bàyyi yii. Xoola Gambien bi sax, est-ce que dëgg la tamit? Parce que léeg-léeg day monter affaire yooyu, day monter benn affaire pour gën a may affaire bi coow. Est-ce que dëgg la tamit? Da nga ko si boolewaale.
En tout cas loolu yëpp jar na laaj wax dëgg neex Yàlla ñu dem ci actualité beneen boo xam.
Wax dëgg Yàlla waaw.